Lay njëkk a commencé mooy mbër yi ay référence lañ fii ñi fi toog yëpp. Ada Fass bi mu duggee si làmb yàggul, mais mine de rien booy compter ci ay turandoom rek war nañ mat 20 wala 30. Kon moom lépp lu muy wax daf ko war di xool, parce que am na ay xale yoo xam ne dañuy taxaw rek pour di roy si moom. Kon daal kàddu yi ñuy wax mooy surtout booy mbër yu ndaw yi, parce que yi ñuy gis muy xew yu bees yëpp amu fi woon. Man sama papa bëri na ba bàyyi bëri, mosul open press, ay signature am mën nañ ko compter. Kon yooyu yu bees la yu yokk ci làmb, ñu jàpp ne lu war a mën a defar làmb la. Mais bu ñu demee ba gis ne lii dafay yàq làmb, ah ñun li ñu doon gënal sax mooy ñu modéré ko wala ñu arrêté ko, parce que làmb mbër bi mën na entraîner, bësam jot mu dem bëree ci, parce que yëpp ci rafetaay rek lañ koy defee pour yokk ba si jëmm, pour yokk ba si promotion. Mais bu ñu demee ba gis ni day lor nit yi ba war ñu loraale ñun ñi nga xam ne ñooy mbër yi, ah dans ce cas bu gars yi jugoon sax ne dañ koy arrêté, ñun duñu def lenn lu ànd ak ñoom ci loolu ñu wax. Di waxaat message bi c'est simple, mooy jeunesse bi nañu xoolaat seeni ay kàddu. Mbër yu ndaw yi doog a dugg si làmb bëgg incarner leneen lu bokk ci làmb, nga la waaye nañ ko jël te ko de côté, parce que loruñu seen bopp rek, mais dañuy loraale seen ay nawle mbër. Parce que yenn message sax boo koy véhiculer, bu yàggee duñ la respecté te dina ci jaar yabaale ci say nawle. Nit yi dañuy bëgg ndax say kàddu yi ngay utiliser envers say moroom mbër. Man ñaari signature laa mos a def sama àdduna, musuma wax ba dépassé mbër. Li ñuy def mooy foo kafree waxtaan bëggal nit ñi ñuy seetaan, ba ci gars yi sax dañuy yàqamte na waaw mbër bi kañ lay signature aat, parce que bëgg nañ ñëw. Loolu la ñuy xaar ci ñun, mooy bisu combat ba nga ñëw bëre lu neex, baaxu lu neex, bisu signature nga waxtaan ak sa adversaire, nit yi mën leen gis mën a bëgg. Kon gars yi nañu rafetal kàddu yi, di wax ni bon affaire yi daal ni mu demee, ñun bëgguñu puso yu mujjee ci ñun mu réeree ci ñun. Mooy suñu ay papa bëre nañ, suñu ay maam bëre nañ, donc suñu génération bu ñu ñëwee pour di bëre, nga la waaye gars yi nañu conscient xam ne làmb foo la ak ree. Waaw, lépp lu ciy def ñu defee ko ci fair play. 10 mbëree 20 mbëree ñëw stade, 10 yi dañuy ñaax, 10 yi dañuy gagné. Ku ci perte dem defarwaat, xam ne beneen yoon da ngay gagné, say supporters encouragé, parce que loolu mooy sport. Waaw, kàddu yooyu daal laa amoon pour lancer ko, di jégal waat ci prise de parole sax, parce que wax dëgg yàlla su may kilifa rek a fi toog, aw ma woon sax pour di jël parole. Loolu laa amoon lu wax, di jégalu.
Ñu jox kàddu gi Ada Fass. Fils Tigre joxoon na mais Ada mu micro sans limite bi mu soxla foofu, nee nañ son bi day dagg. Xoolal foofu micro sans limite, micro sans limite, xool ko foofu, daa mel ni son bi day dagg. Sans limite, sans limite. Xoolal mooy moo jàkkaarloo. Waaw, mooy bu weex su suba suuf moo jàkkaarloo Ada noonu. Waaw, boobu. Waaw, ok, waaw, tegaatal léegi, tegaatal micro yi, tegaatal ndànk-ndànk rek. Ok, ñu tegaat ko ndànk. Baax na. Ok, ñu tàmbaliwaat. Ah, ñu ngi jox kàddu gi Ada Fass, bokk écurie bi naan Fass Benno, dëkk Ndakaaru. Moom it mu war a wax ci li nga xam ne moom la gouverneur wax ak seen mbokku mbër yi nga xam ne pratiquement diggante Ndakaaru yëpp dégg nañ ñëpp génn jël ay kàddu, ñëpp, muy Pikine di Géejawaay démb ba tey suñu mbokk bool bool tey ñoom it def nañ lu rafet. Ñoom it ñu ñëw accompagné par seul leur père muy Tafa Gueye, le tigre de Fass, moo njëkkee kàddu gi. Bi ñu paree, ki nga xam ne mooy Siteu bu anti wax na. Bi ñu paree, fils du tigre wax na. Fi ñu toll nii Ada Fass moo war a jël ay kàddu, moom it war a wax ak li nga xam ne ñooy supporters yi, war a wax tamit sanction yi nga xam ne mu ngi ci làmb, parce que dañuy ñaan rek mooy suñu papa Tafa Gueye wax, parce que moom njiit bu ne lii la rek, lii la war a nekk. Mais ngàlla ba gouverneur ne nañu waxtaanaat, kon waxtaanaat bi nag Ada ñu la ciy xaar, nga xool lan nga ci mën a yokk loo xam ne dina gën a mën a rafetaat, parce que bul fàtte ni yow yaay mbëru jeunesse bi. Mooy li ma Jaañ wax léegi ne bokk nga ci ñu mujjee ñëw ci làmb, waaye bokk nga ci ëpp ñu ëpp tur ci làmb, ndax xale bu jóg ñu tuddee sama bopp Ada Fass numéro 2, Ada Fass junior ak yooyu, yow la ñuy déglu déglu sax moom.
Dina wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, la xawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Waaw, maa ngi nuyu di leen sant, di leen ziar, di leen dalal, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama grand Gris Bordeaux, waaw, sama grand Gris 2, di nuyu Siteu bu Anti, Mbaye Diagne, fekk Fils de Tigre, di nuyu suñu pap bi fi jógee léegi, Père Moustapha Gueye. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, dina dégg nañ wax bu baax a baax. Waaw, wax bi yëpp boo ko déggee rek mooy lan? Mooy ñu sensibiliser suñu ay supporters.
Wax bi leen la mooy suñu ay supporters ne ko yéen yaa ñuy dégg, dimbali leen ñu, ndaxte lii yëpp yéen yaa leen ko waral. Sa mbër boo koy supporter, sangul ba set, xeeñ parfum bu neex, gaari sa oto dem stade supporter ko, bu jeexee tamit nga defaat noonu dem ñibbi. Mais waxuñu ngay dox si mbedd bi di def naka sudul noonu. Yee ñun yoonuñu kenn muy def naka sudul noonu si mbedd bi. Kon li may wax chaque jour rek, man maa ñëkk a créé ultra, man maa ñëkk a créé ultra. Te Yàlla xam na ni sama combat bu jugee ñëpp xam na ni sama combat moo jug. Mais kon li may wax chaque jour rek, man sama mbir amul caaxaan. Àdduna moom caaxaan mun la may dara. Waaw, caaxaan mun la may dara. Di gën a ñaax supporter rek, ngelawaay dimbali lañ ñu. Lii yëpp yéen yaa leen ko waral, ndax tamit ñun ay champion lañ, waaw, ay góor lañ tamit quoi, te yéen yaa la ñu jiital. Kon ngelawaay ngeen dimbaluñu si li ngeen nekk. Bu nekkee da ngeen si nekk, ngeen bako, ngeen dem surtout métier bi. Métier bi mooy première chose. Dem leen uti métier, mooy première chose. Ngeen góorgóorlu, ay xale ngeen, ay ndaw ngeen. Chaque jour boo leen xoolee seen bopp si man rek, da ngeen gën a góorgóorlu. Yee seen morom laa, te maa ngi góorgóorlu nekk si làmb yi di dóorante ay coups ngir sama njaboot, yee ak ñi ma war a jàppale. Kon boo ngelawaay si li ngeen nekk, waaw, ay simol ak loolu bàyyi leen ko, amul njëriñ. Mun la may dara sa àdduna, amul njëriñ, amul sens te amul mucc. Waaw, da ñoom dañuy yónni pour ñu wax ak yéen, te wax ak yéen bi tamit il faut ñu wax ak yéen. Waaw, ngelawaay tamit nit di dox yor alalam nga jël ko, te xamoo la la ko amee, xamoo lu mu daj ba am ko, nga bëgg a tas yaakaar. Non, loolu dafa baaxul. Yee ngeen ñuy dégg, waaw, dimbali leen, ñun ay mbër lañ, te en plus nekkul làmb, nekkul Sénégal rek ñoo koy seetaan, surtout diaspora bi. Waaw, ba bitim réew, tubaab bi ñoo ngi ñuy bàyyi xel. Kon ngelawaay ñun suñu image dafa war a rafet si làmb. Waaw, ba bu ñu demee ba ko fi, suñu ay rakk tamit jëriñu si. Macha Allah, foo déposé visa ñu may la nga tukki. Waaw, munoo def lu bon, tubaab bi du la may, di la bàyyi ngay dugg si dëkk, mënut a nekk. Waaw, lu baax rek moo la mën la mu jógee jële fii dama yóbbu la si beneen réew. Kon ngelawaay nañ gën a defar suñu bopp ñun bëri. Waaw, nañ gën a defar suñu bopp, ndax waxuma la teraanga rek, dafa raw teraanga, ndax da ñun moomuñu ko. Suñu rakk dañuy ñëw, suñu ay doom. Ñun lii dañ ko ñëw fekk, dañoo ñëw fekk fi làmb, dañoo ñëw fekk suñu maam yi di bëre, suñu pap yi di bëre. Kon ñun du yàq man, surtout man Ada Fass, du yàqu naree yàqu si man, ma teg sama ngéma ba làmb, ndax lii cosaan la, te cosaan tamit dafa war a neex, dafa war a set. Waaw, lépp rek supporter yéen, lii wax bi yaa leen ko moom. Ngelawaay dimbali leen ñun mbër yi, lu mënti am rek ñun suñu kaw lay tegu, te après ñun du ñu neex daal. Mënoo nekk say entraînement di xalaataat leneen, day métti si ñun. Waaw, maa ngi nekkee tam dem fi wax lu leneen, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Dina benn wax la rek, mooy suñu supporter yéen dimbali leen ñu ngelawaay, waaw, ngeen jàppale ñu bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Waaw, jaajëf.
Kaddu yi rafet na Ada Fass. Ñu may Maodo mu ñëw moom it Gris 2, bu paree Gris Bordeaux tëj, ndax temps bi daf ñu xaw a tënk te 16 heures dañu waroon commencé. Bu ñu paree rek ñu may Gris Bordeaux mu tëj moom it. Maodo, bisimilah, yow la ñuy déglu.
Salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp. Xam nga, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu. Xam nga, di nuyu journaliste yi fi teew yëpp ak sunu kilifa yi nga xamante ne tey yaakaar naa jarul woon sax ñuy jël kàddu. Bu Père Tafa Gueye waxee, Gris Bordeaux wax, Ada wax rek, yaakaar naa waroon nañ mën a yóbbaale ñëpp. Mais comme que pour sensibiliser, sensibilisation moo ñu tax a jóg,